Ilaha illallah.
Ndax yori nag yori nag ba yenn nag yi mënoo leen a yeew ñuy rëcc, ku bari nag la.
Xamoon nga ko, mais boobu la
Baa yëg nga ni teraanga day yóbbu lekk day yóbbu nit aljana.
Aha, demal. Dëgg la.
Wa yut'imuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Gis nga njaga, leel benn doomu aadama gën na tabax junne jumaa.
Dëgg la.
Ñaata nit ngay gis bu màggal jeexee ñu jël ay siwo, mu lay leer ni ñu gëj ñu ñoo lekk yàpp.
Waaw.
Def ko ci, moo xam làkkat la ñu doon wala leneen. Njaga, màggal bu jubsee, xoolal mboolem liggéeykat ci réew mi mën nga cee tedd. Menuisier bi am na lal yu muy defar yu war a dem Touba, am na kuy verni ba ci tapissier bi am na ay tapissier yu mu war a defaraat, kii peinture am na ci part, tabaxkat bi am na ci part. Kenn ku nekk màggal di nga ci gis sa bopp. Jaaykatu nag yi, est-ce que xam nga ni màggal ni nag di doxee du ko doxee benn bis? Nga xool lii dem ci fur wi ni mu toll, nga xool carburant bi ni mu toll, nga xool tey ñi moom APS bi liñ ciy lekk ci xaalis aller retour ni mu toll. Man bu dul màggal damay dem Touba, mais mën nga daw yow benn temps boo xamante ni 30 minutes yoo xam ni ay benn oto ñoo lay romb, ñaari oto. Mais tey màggal xoolal li jaar APS aller retour, loolu ça veut dire que dafa bokk ci développement wu réew.
Réew wala côté économie.
Mais réew mi développé njaga, nit ñi nañu bàyyi xel ni la ñuy wuti Touba du mbégte, jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla goo xamante ni seytaane dafa bëggoon a am ndam, waaye jàmbaaru nit ku ñuul ku mën a muñ te mën a jéggale, mën a jëlale mant moo woote bésam.
Dëgg la.
Maa moom sama bés. Ah, olof nee na nu mu tudd, invitation jàmbur bu ñu la ca woowul boo fa tojee kaas.
Fay.
Fay. Santale leen ma Yàlla. Waxul solu leen ma, solul leen ma ay yére ngir Yàlla. Waxul nangam ak nangam, mais dafa joxe ni nañu joxe ay teraanga. Moo xam ginaar, moo xam nangam, moo xam nangam. Murid dafa xër parce que yoonu murid dafa am charte. Sëñ Bamba dafa ni Touba pour nga nekk murid, Touba texe ngeen na li abdin jaam, muridin bu dëggu, soo muridin bu bëgg dem, soodixin bu dëggu bi xubbin, saadixin bu dëggu bi xubbin, wala nga am cofeel, aw hadiyaatin, wala ngay joxe addiya. Murid dafa gaaw ci réflexe joxe addiya.
Dëgg la.
Boo nee sax xalal habitude sax nangu micro bi ni maa ngi ñaan ni fi nekk ñëpp nañ joxe addiya Serigne Touba. Njaga ñu joxe, ñu ne waa léegi maa ngi ñaan xanaa am na ko fi soob Serigne Fallou. Loolu dafa nekk, dafa bokk ci yoonu murid.
Walaay dëgg la.
Joxe. Mais dama ni màggal gi nañu xam ni bëccëg la, yor yor la. Yor yor googu am na ñoo xamante ni dinañu dem Touba ba ñëw daanu Yàlla sax lañ ciy jële. Njaga ki ne ci yoon bi di dem ziyaara yi Cheikhul Khadim, am lu ne ci poosam, mu ni góor gu tedd gu baax gii nga xamante ni jàmbatul, jooyul, deful Yàlla lu ko naqar, yoonam baa ngi noonu. Nañu topp caméra yi aller retour, amul lenn lu mu ciy def lu ko doomu aadama di jame. Nit am lu mu def ci poosam dëgmal ko, nit doo nit jaar ci diggante bi am lu mu rocc ci poosam, mu dem ba jege Cheikhul Khadim ba ñaan ay ñaanam, làmb poosam nga tas yaakaaram. Njag na xam nga yaakaar boobu nu mu toll. Te maa la wax loolu, boo duggee ba taxaw ci jumaa ji, ku yegg si Cheikhul Khadim xam na kan la.
Dëgg la.
Nga ni bërët, ñun la lan nga ni murit laa. Koo yaakaar nga ni Cheikh Ibrahima Fall, koo yaakaar nga ni Serigne Fall, koo yaakaar nga ni Serigne Touba. Sa mbokkum taalibe départ jëm ci jumaa ji, romb ay nit nit yu mënoon a jox ni kii tëdd fii kat maa ngi jël alal ji. Xam nga ne alal ji bu noppee dañ koy jël benn néew di doole yi am nañ ci paar. Am na lu war a defaraat Touba, am na yoo xamante ne njaga nitu Yàlla balaa muy mën a joxe dépense dëdd.
Dëgg la.
Nitu Yàlla Balaa muy mën a joxe dépense dëdd.
Walaay dëgg la. Dëddu.
Léegi ñooñu ñëpp am fu ñu dëgmal, yow amoo benn yitte lu dul téléphone jàmbur yi nañu dem. Loolu sa programme mu màggal, na téléphone yi dem, na xaalisu jàmbur yi dem. Nga foog ne loolu da nga koy dund ren ba déwén. Martabay Serigne Touba lay topp, benn feebar lay dugg boo xamante ni médecin bu la woon day am problème, day rajo ba faatu Yàlla ko Fekk ma nga denc feebaram ci biir.
Walaay doo ko gis, walaay dëgg la.
Ngir lan?
Walaay dëgg la.
Àq bu waroon a ñëw ci moom. Cheikhul Khadim moom alal ji ci moom la jëm si, nga ni ko doo ko jël, dama koy jël. Noo koy jëlee? Nga ni xaaral ma roppat poosu jàmbur li ci nekk dem. Nga jógee foofu njaga ñi ci bunt bi faw ñuy bàyyi nit ñi ñuy ziyaara. Am na ñoo xam ne ñoo ne ci bëri bu sëriñ si du may nit ñi jàmm. Kay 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 def fii dara. Am na loo xamante ni jëmul ci biir Touba, mais moom mi toog ci bunt bi ci poosam la koy dugal.
Dëgg la.
Parce que doomu aadama da nga koy bàyyi ak sagoom, da nga koy bàyyi ak xelam mu toog ñaan. Waaye ah Voilà, gis nga nañu bàyyi xel ni bagage Cheikhul Khadim du taxawàllu.
Jox ko joxe jéppi.
Ah, këll gi la sëñ Touba daan naa ne meew, këll gi la diw daan defee nangam.
Déedéet, déedéet, yooyu du taxawaalu ci mbedd.
Dama leen di wax ni ku leen ko wax daf lay nax.
Yooyu de du taxawaalu ci mbedd.
Njabootu Serigne Touba
Dëgg la.
Yooyu du taxawaalu ci mbedd.
Man boo dugg jumaa ji Gis benn waaye la kaay barkeelu fii baraade bi la Cheikhul Khadim daan naa ne waxu la dëgg.
Walay wax nga dëgg.
Boo bëggee gis ay bagage am duggal biir Touba, demal nga seet ku mel ni sëñ Abdou Samad bu Sëriñ Chouaïbou, gis naa yu ma ci woon. Demal, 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 demal Njaaréem, boo demee ca Boqaatul Mubaarak bari nañ bagage yi Cheikhul Khadim yu fa nekk. Demal nu mu tudd fi kaamil yi nekk, nu mu tuddati?
Daare Kaamil.
Demal Daaray Kaamil, loo bëgg a xam ci Cheikhul Khadim di nga ko xam. Mais dama ni la yoonu murit ni nu fonkee culture Cheikhul Khadim, damay wax ni la pépp suufu Cheikhul Khadim sax duñ ko bàyyi muy taxawàll. Waxatuma laak na nit ñi yeewu romb benn këll fële, benn waaye teg ko ni këll gi la Cheikhul Khadim daan defee nangam, këll gi la Soxna Jaara daan defee nangam. Ñi koy def nañu ragal Yàlla te seet ci Yàlla. Kenn ku ne am na loo war a amee.
Wallaay dëgg la.
Waaye mantu li nga fen ba am, amaana boo dee xoloon di nga am lu ko ëpp.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu sama soppe, sama sëriñ Cheikh Modou Kara Mbacké.
Sëñ Modou Kara.
Dañuy def ba ay at yu wees yoo xam ni damay gisanteeg moom buñ ne bisu màggal gi wala bu yegsee bis bi muy yegsi Touba, bala moo summi tëni bi, bokk naa ba daan naa bokk ci ñi nga xam ne dinañ ko njëkk a gis. Yàlla nañ ci Yàlla boole waat ren. Cheikh Modou Kara, jàmbaaru Serigne Touba bi, maa ngi koy ziar, di ziar Sadeex mi nga xam ne moo nekk ci wetam bi.
Ousseynou Samb nee na ma waxal ma wax, ndeysaan waaju baax ku mënta nga. Ousseynou Samb nee na ma waxal ma Njaga rey na ma.
Waaw.
Njaga kay.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Kii nag kilifa la ci réew mi, entrepreneur la ci
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Mënutuma wax ndax Njaga fi mu toll nii.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Njaga rey nañ ñun ñëpp.
Non Njaga.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Ousseynou, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziare ndeysaan.
Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ñoo ngi koy nuyu, di nuyu Katia, waa Mauritanie yi ñëw nañu. Aminata Touré maa ngi koy nuyu ca Nouakchott ak mama ak Aïssatou ca France. Aïssatou ca France. Gis nga bis bi dañ ciy jàng ñaar. Ndax li Yàlla doon joxe jeexagul. Mi koy maye tey la ko gën a mën a maye.
Dëgg la.
Bis bi nañ ci jàng ni dafa am ku liggéeyal Yàlla ba Yàlla teralal ko lii mu am tey. Mu dellu di ko ci sant. Te xaarul ba am li mu am soog koo sant, waaye ca ba muy dem la ko Xam na ni ki fi muy dem di ko liggéeyal, ku ko liggéeyal mu sant ko.
La ko sant.
Te xam na ni moom pare na pour liggéeyal ko. Kon nit ku nekk war ngaa jàng ni liggéeyal Yàllaa fi ne, mais war ngaa jàng ni ki fi nekk tey ba lii am ab soxna ci la jógee, muy Cheikh, muy soxna Maam Jaaratullaahi. Jigéen wu ne war a jàng jël leen ci jikkoy soxna Jaaratullaahi, xool yow maanaam jikko yi bu doon fanweer, yow jël ci benn rek, te benn boobu nga jéem koo matal. Moo lay yóbbu ci 29. Ndax escalier lay doon. Mais tey ñu neen acca Touba, biñ jàppee bisub safar gi, yow nit ñi commencé di safar, yow nga dem jënd say xeesal. Comprendre nga? Commencé dajale say tisi, commencé dajale say greffage, yow nga ni màggal Touba nga jëm. Te màggal gi loolu taxu koo jóg. Yow ci ñuy saboote ci nga bokk.
Ah.
Mantu maa ngi waxaat suñu mbokku jigéen ñi. Gis nga ab dëkk bu baax, bu jigéen ña baaxee dëkk ba baax.
Dëgg la.
Am réew bu jigéen ña baaxee réew ma baax.
Ñooy defar société.
Waaye biir kër yii ñuy dal, ci comportement jigéen ñu baax ñi caa jàmm di am.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga yow mi dal si, yow mi dal, yow mi njëkk, yow mi gan. Yow gan gu jiitu gi, teralal sax gan gi soog a ñëw.
Dëgg la. Waaw.
Dégg nga ma de.
Ganu suba mooy dalal ganu
Mooy dalal ganu ngoon. Gan ya fa jiitu sax nañu dalal gan yi nga xam ni ñooy soog a ñëw. Waaye da ngay gis parfois ku dugg ci néeg ni màggal nga ñëw mantulaay, ñu ne la néeg bi yaa fa ne, jàpp nga ni néeg bi boo fi jógee keneen a fay ñëw.
Dëgg la.
Sa màggal gépp ci néeg bi nga koy def.
Dëgg la.
Bu ñu andee añ bi nga ne teg ko ci kaw lal bi.
Waaw.
Di lekk ci kaw lal. Gis naa am ñu baa doola ñoo xam ni ci kaw lal yi la ñuy lekk.
Waaw.
Moom kay dañoo mën gan rek, waaye lu ne dinañ ko gis.
Wallahi lu ne lu ñuy gis. Te ma wax la benn affaire, li nga gis ci kër gi ba di ko nettali boo ñibbee, la waa kër gi gis ci yow boo ñibbee ñu nettali ko.
Bokkul.
Ba war laa mën a bañ a dalal déwén te terewul dañ lay Dalalaat.
Dañ lay dalalaat. Te xam nga lu ci gën a yéeme?
Buy jub si ñu lay woo.
Jërëjëf.
Waaw kay.
Dañ lay woo téléphone.
Très bien.
Dañ lay woo naan la kañ ngay ñëw, ndax fii ngay dal.
Wallaahi.
Man kanam du tricher de. Bari na ko ni maa ngi dem, ñun la waaw ba màggalug déwén, wax la baat boobu xamal ne rey nañ la. Waaye bari na kuy jug di ñibbi, borom kër gi topp la ba ci oto bi, ay yow diw nangam bu leen dem nangam, ndeysaan di ngeen ñu wéetal. Mantu bokkul ci diñ wala personnalité. Am na koo xam ne amul droit dem ca waañ ba ndax bokkul ci organisation waañ bi. Mais mantu boo bokkul ci organisation waañ bi sax, néeg bi nga fanaan, ñi lay indil ndékki nañu ñëw gis ni lal nga lal bi.
Waaye boo dee jigéen xool soble rek war nga koo mën a jëriñ waa waañ ba.
génn ci biti Ni na ngeen def, du ngeen ma baal ma xool soble, ñu jox la benn paan def ci soble ngay dagg nañu, ah ñu de sunu gan gi nangam. Mais gan goo xamante ni day mel ni kuule rek kuule.
Di nii kuule yow nii rek ngeen.
Ak mantulaay.
Sans dara.
Mantulaay.
Ba mais moo taxit.
Wallaay.
Dem di xewlu rek.
Bool ba, baraada ba, duus ba.
Wallaay dëgg la. Benn waaye maa ngi dégg mu ni boo dee dem Touba doo gis oto yu taxaw yu bari, waaye bu ñu jógee Touba oto yu baree bari dañuy taxaw.
Àll bee tax.
Nga defe ni dañoo paan, fekk paanuñu.
Paanu même chauffeur may ma.
Dañoo topp seen ni joor.
Chauffeur may ma rek ngay dégg.
Chauffeur may ma rek ngay Gis nga mantu, nañu defaraat comportement yi.
Chauffeur may ma rek ngay dégg.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga sang yi ñuy fekki kenn gënu leen.
Déet, ak ñoo baax.
Sëriñ Abdou Karim Mbakke.
Mu xëb la naa makaarimal axlaaq.
Doomi Sëriñ Fallu, bàyyi Sëriñ Gala Sindini, moo wax ci gémminam sama nopp. Bu xëyee moom, bu xëyee bala moo recevoir kenn ci niim nga lay toog ca garab ga, jox kër yu ñi amul dépense, kër yu ko wër yëpp, ku ñëw sëgg mu nuyu la, te ki nga dendal du ko gis. Bu paree soog a recevoir. Bu doon faal day recevoir ñiy joxe ba pare, ma soog a recevoir ñi may jox. Xoolal jikko yooyu sang yooyu yor. Préparé màggal gi ay at, parce que da ngay dégg ñu ni màggal gi bisu tey jii ci màggal gi la ñu préparé màggal gële.
Dëgg la.
Kooku moo ngi ci yoon bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ngi ci. Yow bi ngay dem sa paas képp nga yor, te boo demee mën na am dañ lay yeewi, waaye lu yàq ci màggal ga yaa ko yàq.
Wallaay, nañ defaraat jikko yi.
Xam nga nag makaarimal axlaaq ñaanu maamam la de. Cheikhul Khadim ni woon wahab la naa yow Yàlla, Yàlla nag ñu may makaarimal axlaaq yi tëdd ngay jikko. Makaarimal axlaaq tëdd ngay jikko lay firi, dafa bokk sax ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jikko boobu nag mantu nit kenn du ko taggee melo, ay jikko la ñu koy taggee, wa innaka la ala xuluqin azim. Waaye ñoo ngi ñaan ñi nga xamante ni itam ñoom la ñuy dalal si, nanu am xelu yaatal gan ñi. Njaga am sa ay néeg, gan ñëw nga tëj sa néeg, bokkul ci yaatu. Ni ñuy dalee ñi nga xam ne ñooy ñëw, noonu la ñuy ñaaxee ñi nga xamante ne ñooy fekk si. Nañu jàpp ne Cheikhul Khadim mënoon naa màggale beneen dëkk, waaye dëkk Touba rek ñuy màggale Cheikhul Khadim Touba rek doy na teraanga ci yow ma fa dëkk. Ñoo ngi ñaan ñi nga xamante ni ñoo moom kër nanu yaatal, nanu yaatal.
Beneen bi mantu Mohamed. Na nit ñi am xel, Mohamed, na nit ñi am xel. Yenn saa nga dem ci dal, ñu jël bool yi teg ko ci véranda bi baa ci ni génn leen ngeen añ, génnal ngeen añ. Ndax xëy na dañ koo réunion avant gàmmu gi. Parce que dañuy bañ kenn ku nekk ñu beral sa gan. Comprendre kër ga tas naan la waaj bool yëpp gani diw lañ ko jox. Bool yëpp gani diw lañ ko jox.
Waaw.
Buñ nee génn leen añ, génn leen yéen ñëpp. Waaye bul xaar ñu fekk si la.
Dëgg la.
Nan nit ñi di am xel. Gis nga Touba daal am xel. Ako bi yaru ako taalibe.
Xel daal dafay dem ci gàttal.
Su ma nee taalibe nag lépp a ngi ci.
Lépp a ngi ci.
Am taalibe moom lépp a ngi ci. Ñaareel ba nañuy jéggalante ci yoon bi, muñalante.
Muñalante.
Yàggul.
Patience, patience, patience.
Bërëb yi ñuy ñaanalante nañu rang te ànd ak discipline.
Assane Fall, ñoo ngi lay jaajëfal, moom moo jaar suñu tenue ya man ak Fall Ndiaga.
Wallaay dëgg la.
Woo leen ko ci 78 193 35 35, 78 193 35 35. Assane Fall bu Global Textile, moom nag wax dëgg Yàlla mosu noo seetaan benn yoon. Boo leen demee Parcelles Assainies unité 17.